Fi la sunu yonnen ba woo wuutu fi Samsul Huda, fii la jote ay martabam seere sa baay Maamuro. Bilay fii la sunu yonnen ba woo wuutu fi Samsul Huda, fii la jote ay martabam seere sa baay Maamuro. Waaw walay ñu xam ni ne Yàllay dogal, ab dogalam kay du jaas, lu buur dogalul kay du am, laahu huwal xaadiro. Mam Seydi nga xam la jote ay martabaam. Waaw walay fa yaa ayuha naasu tan nabohoo fil mahdiyu kayfa nasara roo walay min baytil maamuro. Mam Seydi nga xam la jote ay martabaam. Waaw walay fa yaa ayuha naasu tan nabohoo fil mahdiyu kayfa nasara roo walay min baytil maamuro. Mam Seydi nga xam la jote ay martabaam. Mam Seydi fa yaa ayuha ulamaaw, yéen ñi ka jàngoon tereere bés ba mu wàccee Yaraax ànd ak mbay maamuro. Waaw wallaay Isa jëfa ñëw mottali naar bi fi bàyyi lay ba woon di saaba di yonnen di buur seere sa bay maamuro. Waaw wallaay Isa manu jàngoon te naa Mam Seydina Isa manu jàngoon te naa Mam Seydi bilaa di Kajoor lay bawoo fil baytil maamuro. Naa Isa bilaa di Kajoor lay bawoo fil baytil maamuro. Waaw wallaay limal ñamu àndal keroog say xuli baas jon naak Sëriñ Maaliñ Njaay tangeen boole ca bay maamuro. Mam Seydi nga xam la jote martabaam. Bilay paate war a joob seyxuna Aliyu wan seyxuna li bambub ñooy saaba ya te njiit la di bay maamuro. Bilaay Mam Seydi nga xam la jote Seyna Isa subam sa mu jiite Kajoor, Mam Seydina subam sa mu jiite Kajoor. Waaw wallaay Yaraax la jullee tàkkusaan jiite fa bay maamuro. Seyna Isa Yaraax la jullee tàkkusaan jiite fa bay maamuro. Waaw wallaay labbe yaa ngay bàcca coor te naanu ko neex mel yi saa njool ma gëlëmal leen di way ànd ak bay maamuro. Mam Seydi nga xam la jote ay martabaam. Bilay madaxtuka yaa seydana faati la bay maamuro nasihatuna li Kajoor fiikum bay maamuro. Mam Seydi nga xam la jote ay martabaam. Waa axlu lay damay tagga njol bayti laay. Bilay damay tagga njol bayti laay. Waa axlu lay damay tagga njol bayti laay. Waa wallaay du fii si Kajoor mbaa feneen garme la bay maamuro. Bay Maamur lay du fii si Kajoor mbaa feneen garme la bay maamuro. Bay Maamur lay ku bañ na ma jox maa ka xam maa bëgg njool bayti lay tëgëm ka dëggal ay waxam wóolu Sëriñ Maamuro. Laay Mam Seydi nga xam la jëme. Bay Maamur lay ku ñëw lu mu am jox la ko teg la sa yoon way nga nel di aaye lu neexul borom bi moo gore bay Maamuro. Waaw wallaay Xalifa Abdoulaye yaa ngi xew. Waaw wallaay Xalifa Abdoulaye yaa ngi xew.
Tax dootoo xewwi moos, Yàlla mi la fal xaadiroo. Bay Abdoulaye te sax dootoo xewwi moos, Yàlla mi la fal xaadiroo. Waaw walay Xalifa Abdoulaye yaa ngi am waaju amul, yaa ngi am ba sax dootoo ñàkk moos, buur bi la may xaadiroo. Bay Abdoulaye te sax dootoo ñàkk moos, buur bi la may xaadiroo. Waaw walay Xalifa Abdoulaye yaa gore, nga xam-xam lii ma wax, teral nga fa Bay Seydi daan ànd ak Bay Maamuro. Wuutu fi Samsul Huda, la jote ay martabaam, teere fa Bay Maamuro.